Noonu Safara bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex, nekk doomu Géejawaay. Saa yu mbëru Géejawaay di bëree, boo gëstoo gis Safara. Maa lay ziar.
Doom yaay, maa ngi lay sant di la gërëm di la fay, di nuyu waa axlu lambu, di bëggee waa Géejawaay bu wér, di bëggee waa Pikine sama kër maam, ak képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara, ñi ci TikTok bi, ñi ci Instagram bi, ñi ci YouTube beeg ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen sant di leen gërëm. Yee waaw, bien sûr, parce que Youssou sama waay la, te nit amul lu dul bisam. Man xolu keñaan nekkul sama xol, daray keñaan nekkul sama xol. Man lu nit am yéene naa ko, ndax fi lu fi waay am sunu borom rek moo la ko jox. Barki Serigne Touba, moo tax lu waay am yéene naa la ko. Bu dee ay xéewal damay ñaan Yàlla sunu borom fula la ko. Youssou garmi la, jàmbaar la, te jàmbaar rek mooy taxawu jàmbaar. Yee ndaanaan rek ay bëgg ndaanaan. Youssou dama koo bëgg parce que dama gis qualité yeeg cër beeg respect bi ci moom. Moo tax ma koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko ndam lu sedd te gaaw ci biir géew bi.
Mais coow lu bari Géejawaay, ñi waxee jaar ni, ñi waxee jaar ni, lan mooy problème?
Parce que gis nga sunu borom bu la sàkkee daf la njiit nga njabootee say rak, da ngay tolloole. Sàmm war ta seexlu gétt, sàmm war ta seexlu gétt. Gis nga sunu borom daf leen njiit, ñii dañuy baax, ñii dañuy bon, mais yow xoolal, xëccal ñi bon, xëy gën leen a taf sa côté. Su yàggee dinañ baax, wala ñu am lu ñu rus, wala ñu am lu ñu jombale seen bopp, parce que àdduna amul solo. Doom yaay, ku dem amul kuñ teg loxo jàppale la, buux la nga dem rek moo fi ne. Parce que comme li may wax, sunu borom li mu yor wàccul di ko joxe, ci nit la koy jaarale. Yee kon benn instant na góor jàpp ci góor, mag ñi jàppale seen rax, comprendre seen rax, xam ne deretu ndaw buy circuler sa yaram léeg-léeg mun nga di bañ a contrôler yenn yi, te àdduna amul solo. Nit njëriñ rek lañ koy doyee, kon nañ jëriñante ngelawaay, tegante loxo, sàmm couleur am, parce que ndax ne couleur am mooy lépp. Nit couleur rek lañ koy doyee ak ngor. Gars yi nañ sàmm seen ngor, setal seen bopp, parce que àdduna amul solo. Bi nga boo jàppee sa boor, ma jàpp sama boor, sa xarit bi jàpp ci booram, ñu ànd booloo day gën a neex, ndax mbooloo mooy doole. Nice. Oui. Billaay wallaay, te doom yaay, seetlu naa mbër yu bëri di fii yàggul dara, ñoom ñëpp dama leen a daan, mais pourquoi ba léegi mënu maa bëre? Maa ngi entraîné, maa ngi def li làmb bëgg, di moytu li làmb tere. Boo xoolee Mbaye Diop ba woon daaw jéeg ak daaw ak bu ren bi, xam ne wute na. Te gëm sama bopp, ànd ak Yàlla sunu borom, liggéey kese moo ma ko may. Instant man kuñ ma jox ma jël, ndax sama yaram moo tàng. Barki Serigne Touba, doom yaay, fii man la bëgg de, fii man lay topp. Barki Serigne Touba, arène nationale bi man la bëgg, man lay topp, parce que daa xam samay qualité ak cër bi ma ko jox. Yàlla sunu borom xeeb doole. Parce que gars yi dañoo bëgg dégg, te man damaa dégg, damaa fekkee. Doom yaay, mbër bu munul fecc déggoo, xamal ne munoo bëre. Te sunu borom daf ma ko defal, macha Allah, maa ngi santaat Yàlla. Doom yaay, man sama papa damay ñaanal, sama yaay dama ñaanal. Moo tax li jafe gars yi fii man daf maa yomb. Man sama papa ak sama yaay rek laay tarbiyu. Doy nañ ma sëriñ, doy nañ ma wéeruwaay, doy nañ ma kaaraange. Jërëjëf Yàlla sunu borom. Noonu la demee doom yaay.